Bismillahi rahmaani rahim. Son Excellence, maa ngi lay yelwaan nga wàcce Omar. Mooy indi jàmm ndaxam askan wi ñépp a ngi mer. Son Excellence, maa ngi lay yelwaan nga wàcce Omar. Mooy indi jàmm ndaxam askan wi ñépp a ngi mer. Li wax ci Tuuba ak Tiwaawoon, wax ko seeni sëriñ, jombaati nag jekki foofii bay dogal ci sa mbir. Kuy fal dangay fal ku saw askan di sopp ka naw, waccal mu dem leemu laa tàbbal ci coow aki lor. Ab dof du jiite te kii yembul, te kun war a faj yelloowul ak pal, te koo kii bokkul ak ñi la wër. Lim wax Asan dëgg mu amet siis dafay xajamal jàmmoo ci sun ñaari réew yii, jàmm deefu ko cor. Bul bay bayal as nduxum baykat nga xam nga li xew. Dogal nduxum gii bu jàllee dootu neex a defar. Te maa ngi ñaan yoonu réew mii nañ ko woo mu layal xaalis bu leerul bi muy tuumaal sëriñ si bu wér. Tem ñëw ba Tuubaa faram fàcceel nu mbir yi muy gis ci biir jumaa ji lu fiy maasoo ñi def ci lu bir. Bu loolu weesoo nu gaaral mbindi mag ñi fi woon, mu ñëw janoog gaa yi xam-xam indi firnde yu wér. Koo xam ne kii say arab leerul ci benn anam, te laquloo xam-xamub lislaam ci fànn gu wér. Kon réer a tax rekk ngay linkaar li mag ñi waxoon. Loo géejuwul noo ca xàmmee ràgg mbaati la wér. Fala balaaxata kallaa laa wala luxatan wala usula wala fiqhan, xamoo lañu tër. Koo xam ne kii saa yu àddoo naxu yuuxu ca kaw ngir xamiwul mubtada bil xukmi mbaate xabar. Su dee tarib aaya way mokkal ya ànd di say ngir yàq ga ak runge yay saf waaju bàyyi na far. Teggin yi réew mii di baaxoo nun gisuñ ko ci yow. Danga safaanoo ki teggin kenn xamul ku la yar. Teggin yi réew mii di baaxoo nun gisuñ ko ci yow. Danga safaanoo ki teggin kenn xamul ku la yar. Nee naa accam ab xolam neexul, jëmmam rafetul. Son Excellence, maa ngi lay yalwaan nga wàcce Omar.